Information.
Waaw, li ma poussé ma def ko du leen lu dul rek xëy na nekk ni ko xam te ne dafa bëgg social, ndax boo xoolee 2013 laa ko tàmbali woon di ko def. Su ma defaree ay ndogu ba mu baax, wax dëgg Yàlla mosuma ko woote, dama naan togg ci kër gu mag gee ñu ne woon rek, yóbbu ci daara yi, yóbbu ci daara yu si jóob ak yeneen yi nga xam te ne macha Allah ay jigéen ñaarante te ittewoo ko. Wax dëgg Yàlla ba tey ji ñu koy def, di ci sant Yàlla nag, Yàlla bi ñu gën a dëgëral ba koy yokk ba ndànk ndànk xëy na ba si fii. Social daal moo leen ko dugaloon ak jàppale ñi nga xam daal jàpp nañ ay taalibe lañ, seeni waay bu néew ci dëkk bi, bu dog jotee ñu ŋàbb seen ay pot, ŋàbb seen ay karaaf ak seen i biteel di wër di wax dañoo bëgg a ndogu. Ñeewante biñ ci am nag moo tax ñuy togg ngir jox taalibe yi ak togg ngir yóbbu ci daara yi. Boobu yéene lañ ci amoon ñu jàpp ci weeru koor yi suñu kéem lay kattan comme ni ñu ko mënee. Wax dëgg Yàlla loolu mooy suñu tax ñu koy def. Waaw, li ma motivé pour may ànd ak monsieur le ministre Dame Diop lu leen lu dul xubbul watani minal iman, ndax Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Ma nekk ci dëkk bi nag di def ay social yoo xam te ne dama ko tàmbalee ci koñ bi ma dëkk, mu tuta mu bëri, xëy na ñoom xam nañ ci dara. Bi ma déggee ministre Dame Diop mi ngi ñëw Kër Cheikh di politique ngir jàppale waa Diourbel, ngir jàppale waa Kër Cheikh, Soxna Yacine Gueye di dégg toujours ñu koy wakaay jàppale ministre Dame Diop, DG sax loolu boobu DG, parce que mën nañ sax balaa DG, parce que ñun ñu ngi doon jàppale sama mag bu politique tudd Dame Gueye, ñu doon jàppale Thierno Alassane Sall depuis 2011. Ñu ànd ak président Macky Sall jàppale ko ba mu nekk président de la République en 2012. Ba 2012 ma dégganteeg Dame Diop, ñu boole ma ak moom. Lépp nag tàmbalee ca Tamba, ndax xëy na ñi doon dox ñëpp bëri nañ. Su mel ne tàmbalee Taba Tana wa Sall mi, wax dëgg Yàlla ñu bëri mënu ma leen seen i tur, waaye ci Tamba la ko Yàlla jaarale mu indi ma kër Dame, ma toog ak monsieur le ministre Dame Diop. Loolu en 2012 la ñu waxtaan après élection présidentielle yi. Ci kàddoom may dégg su muy wax ne man damay jàppale waa Njaaréem, bëgg liggéey sama dëkk, te lépp lu ma am loolu ma ko bokk ak ñoom, Yàlla bu ma ko am. Baat boobu moo ma gën a faraate pour ma jàppale ministre Dame Diop. Dama gëm ni bépp jullit bu taxaw ne lu ma nar a am te loolu ma ko bokk ak samay nit, Yàlla bu ma ko am. Loolu ak yaram ak tegginam ak wax jooju xam ne da koy yàgg di ko wax, répété na ko lu bëri si Diourbel ci rajo yi, télé yi. Ma ne kii kon wax dëgg Yàlla dina tax ma dugg ci politique bi, man politique musul bëgg nekk sa sama, musul bokk sama xalaat, ndax foogoon naa ni man social ci laay ko nekk moo ma ñoroon. Mais wax dëgg Yàlla pour ministre Dame Diop tamit li muy liggéey si Diourbel, li muy liggéey ci SONES bi, li muy liggéey ci Kër Cheikh ak Njaaréem gépp ak Sénégal gépp, fii ba Tamba, te nga am gëm-gëm mu liggéey ngir avancer sa réew wala avancer sa dëkk, da nga ànd ak monsieur le ministre Dame Diop ngir jàppale ko. Kon loolu moo ma tax ma ànd ak ministre Dame Diop di ko jàppale ci dëkk bi, ci social, ci jigéen ñi, ci lépp loo xam ne mën naa ko, muy nëbb ak lu feeñ, ma koy jàppale ministre Dame Diop. Waaw, secret bi du leen lu dul li ñuy wax rek, dëkk ci koñ bi, seq ak ñëpp jàmm, loolu mooy premièrement. Mën a maslaa ñëpp, mën a wax ak xale, mën a wax ak mag, parce que doomu aadama dañuy lépp lu jàmm, jàmm ko gën, te képp koo respecté mu delloo la ko. Man xale yi sama kër gi la ñuy fay, wax dëgg Yàlla. Xale yi képp ku toog ba mu kër da nga demal kër Yacine Gueye, fa la ñu nekk di fo. Sama néeg fépp la ñuy dugg, sama salon, amuñu sens interdit ci kër gi. Ba nga xamante ne xale yi mën naa tey ñi nga xamante ne ñoo am ay 18 ans, 22 ans, en 2001 ñoo daan ñëw sama kër di fo am 5 ans, may jox leen ñu attaaya fii di meew. Wax dëgg Yàlla ba maa ci kër gu mag ba tey waxtaan yaa comme suñu moroom la. Ñu maase nag xëy na ak suñu ñenn samay doom, mais ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu bëggal ma tamit seen bopp. Lu ma woote ñu dikk, lu ma nekk ñu nekk. Ku ci mel ñoom Abdou Dieng nag, ñoom Gora Diallo, wax dëgg fa Yàlla di jàpp ci liggéey bi, ñoom ñëpp tamit ngir bëgg Soxna Yacine Gueye, ba ci jigéen ñi xam tamit dañuy jàpp ci Soxna Yacine. Xëy na doo doon lu ma leen defal, seen bëgg la rek ak xëy na jàmm ñu seq ñun ñëpp ak bëgg dëkk bi ak bëgg koñ bi. Loolu yaakaar naa moo waral xëy na xale yi sopp Soxna Yacine Gueye. Kàddu yi ma ciy doole nag kàddu sant ak ngërëm la, ndax li ma wax rek dama ni soo nekkee ci ab koñ boo xam da ngaa am lu tuuti am lu bëri, am na ñoo tane, ndax koo gis am na ko tane, nga jàppale leen ca la nga man. Ñoom tamit ñu reconnaître la ma leen di dimbalee, ñu ànd ak man di ma jàppale suba ngoon guddeeg bëccëg. May sant nag monsieur le ministre Dame Diop, di sant madame Diop, ndax lépp lu ma nekk tamit ñam ña nga ca. Laay jaar noonu di ko sant, di ko gërëm. Ku xam ministre Dame Diop xam ko ci tekk, xam ko ci yar ak teggin, xam ko tamit ci bëgg Njaaréem. Ñu ànd di liggéey ci loolu.
Di sant madame Diop ni mu ñëwee toog ci wetu borom këram di ko jàppale. Di sant nag mboolem xam tamit jàpp na ci bis bi, ndax wax dëgg Yàlla Yaasin amul seen fay, amul fay waa Jurbel laay wax, ndax ñoom tamit wax dëgg Yàlla seetaan ñu ci benn yoon, ñu ngi ciy jàppale. Ndax tamit dañuy sant tamit monsieur Serigne Mboup CCBM, ndax bi mu déggee damay def di togg yóbbu ci daara yi, Serigne Mboup ku ko xam-xam ne nitu daara la, jànge Kokki, di dund diine, di dundal sunna, te di ko jëfe, di ko jàppale waa Kaolack képp nga mu nekkal. Sama xel nag jaar ci kilifa jëm ci moom, mu reconnaître ma lool tamit, ñuy déggante ci jàmm ak salaam, mu nekk ku baax. Ma ne ko man la Yacine Dame Diop, day ree. Man ñëpp dañ maa féetaleeg Dame, parce que man Dame laa à 100%, ñëpp xam nañ ko. Loolu ñëpp xam nañ ko, waaye sëriñ bi yónnee fi tamit ay teraanga jàpp ci bis bi, di ko ñaanal li mu def ci alxuraan, di ko def ci daara, Yàlla dimbali ko, gën ko jàppale, gën ko dëgëral, gën ko taxawal, gën ko kàttanal, yokk fanam bu baax a baax a baax, mu monsieur Serigne Mboup CCBM. Di sant DG Pa Modou Fall, dëgg moo wóor, man merci laa koy woowee, merci. DG Pa Modou Fall jàmbaar la. DG Pa Modou Fall ku dëgg bëgg ministre Dame Diop la. DG Pa Modou Fall ku jàppale waa Kër Sax, waaye ku jàppale waa Njaareem gépp la, waaye ku jàppale waa Sénégal la. Ndax man dama naan ku bëgg Dame Diop bëgg naa la. Te DG Pa Modou Fall ku bëgg monsieur le ministre Dame Diop la, ku bëgg Kër Cheikh la, ku bëgg Njaareem la. Ma koy wax muy ree, man ko man dañ ñaata si tante yi dama daan nuyu rek na nga def Pape dem sama yoon. Parce que man ku nekkul ak daara mën naa laa bañ a lijjanti sax, donte ne ñëpp laa amal jàmm, leader yi Diourbel yëpp wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp laa amal jàmm, ñëpp laa amal jàmm, mais man Dame laa féetee, ndax nag mooy sama càmmeñ te moom laay jàppale. Di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn, képp ko ci jàpp daal sant naa la, gërëm naa la bis bi. Ndax nag man dara yor ma lu dimbali taalibe yi ci li ma man. Ku ma ne jàppale danga maa dimbali, waaye taalibe nga dimbali, waaye sa bopp nga dimbali. Ndax def lu baax, Sëñ Tuubaa ne kenn deful kenn lenn, kenn defulul kenn lenn. Sëñ Tuubaa nee na lu waay def boppam. Kon képp ku ci def sa ñaar dërëm, Sëriñ Tuubaa nga ko defal, Yàlla nga ko defal, waaye Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga ko defal. Yaa nga ko defal de, sa bopp nga ko defal, waaye dañ leen ciy sant ndax bu leen neexee tàngam lu ko. Waaye kii di monsieur le ministre Dame Diop, kii di Serigne bu CCBM, kii di DC Pape Modou Fall, Serigne Teranga ñëw na fii, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Ndax ñu amuñu lu dul Njaareem, def itam lenn lu weesu lu dul Njaareem ji. Kon képp koo xam te ne Njaareem la sant la gërëm, ñu leen sant. Sant naa la oustaz responsable de femme, moom toujours daf may apprécier. Danaa ne Yacine li ngay def vraiment dama laa yërëm, Yacine dangaa bëgg Dame, Yacine dangaa nangoo sonn, Yacine fu ne ngay dem, Yacine social bi, ay Yacine Gueye kañ ngay sonn, kañ ngay noppalu. Kon Tane Awa Sall loolu bu ko waxee ñàkk ki ñaanam la. Wax dëgg Yàlla fu mu gisee groupe sax lu ma def day dugg apprécier ma, te ki lay apprécier rek mooy que la ñaax ñi nga gën a am jom. Ñu jëm nag ci ay élections législatives yi, ñu fas yéene ànd ak monsieur le ministre Dame Diop ba mu jeex. Di ñaan nag Yàlla may ñu ndam, ndax nag Soxna Yacine ku ne xam ne ni def na ay actes Diourbel, waaye bëgg na tamit dem ca pencum ndawi réew ma ngir nekkal fa dëkkam, ngir jàppale askan wi, ngir kaasal ab dëkkam, ngir jàppale Sénégal ci lépp loo xamante ni droit la boo xam ne war nañ koo am ñun jigéen ñi, ñu def ci lépp lu man xeex ko, lijjanti ko ba jigéen jot, ndax àq ak yelleef doomu aadama dëgg la, mais jigéen ñi am cër bu rëy ci politique, te li ñu jox doyul, ndax ku fi falu la ñun ñoo la fal, ñun jigéen ñi. Dañoo bëgg jigéen ñi gën leen delloo seen cër.
Information.